Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañu ñëwaatoon indil leen wenn waat ci kàllaama wolof boo xamante ni wolof da koy faral di jëfandikoo lu bari, luñ naan ñàkk, te tubaab di ko wax manque, absence, privation. Manque, absence, privation, wolof moo koy wax ñàkk. Moo bi waat wi nag wolof di wax ñàkk, da koy del jëfandikoo ci lu bari. Maanaam su fekkente ni wolof dafa bëgg wax absence de paix, danaan ñàkk jàmm. Gis nga ko, ñàkk jàmm, ñàkk jàmm. Absence de paix, danaan ñàkk jàmm, ñàkk jàmm. Léegi su wolof su ci français boo nee être sans solution ou bien sans recours, wolof danaan ñàkk wàllu, ñàkk wàllu, ñàkk wàllu. Être sans solution ou bien sans recours, wolof ne ñàkk wàllu, ñàkk wàllu. Léegi fii nga ne être sans solution, sans moyen, ou bien sans solution ou bien sans moyen tam ba tey, mu ne ñàkk pexe, ñàkk pexe. Wolof ne ñàkk pexe. Être sans solution ou bien être sans moyen, wolof danaan ñàkk pexe, ñàkk pexe. Voilà. Fii tamit mu ne manque de connaissance, wolof ne ñàkk xam-xam. Gis nga, donc waat wi naan ñàkk da koy jëfandikoo lu bari, ñàkk xam-xam, ñàkk xam-xam. Léegi fii mu ne mooy manque de connaissance, ñàkk xam-xam. Fii mu ne faiblesse wala manque de force, wolof daal di ne ñàkk doole, ñàkk doole, ñàkk doole. Fii mu ne être sans utilité, mu ne ñàkk fayda, ñàkk fayda. Wolof daal di ne ñàkk fayda. Fii désespoir ou bien ak absence d'espoir, wolof daal di ne ñàkk yaakaar, ñàkk yaakaar. Kon gis nga waat wi di ñàkk, lu ko wolof di utiliser, di jëfandikoo bari na pour wax nangam, pour am lu muy bari li muy wax. Fii waat woowu ba tey mi ngi signifier manque, absence ou privation. Léegi fii absence de paix, wolof ne ñàkk jàmm. Être sans solution ou bien sans recours, wolof ne ñàkk wàllu. Fii être sans moyen, wolof ne ñàkk pexe. Fii manque de connaissance, wolof ne ñàkk xam-xam. Fii faiblesse ou bien manque de force, wolof ne ñàkk doole. Waaw, être sans utilité, wolof ne ñàkk fayda. Waaw, désespoir wala absence d'espoir, wolof daal di ne ñàkk yaakaar. Kon gis nga ko: ñàkk, ñàkk, ñàkk jàmm, ñàkk wàllu, ñàkk pexe, ñàkk xam-xam, ñàkk doole, ñàkk fayda, ñàkk yaakaar. Gis nga ni lañ leen di bindee: ñàkk, ñàkk jàmm, ñàkk wàllu, ñàkk pexe, ñàkk xam-xam, ñàkk doole, ñàkk fayda, ñàkk yaakaar. Ci français: manque, absence ou privation, ñàkk. Absence de paix, ñàkk jàmm. Être sans solution ou bien sans recours, ñàkk wàllu. Être sans solution ou bien sans moyen, ñàkk pexe. Mu ne manque de connaissance, ñàkk xam-xam. Léegi faiblesse ou bien manque de force, ñàkk doole. Léegi être sans utilité, ñàkk fayda. Désespoir, absence d'espoir, ñàkk yaakaar. Donc mi ngi noonu, mbokk yi, bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi. Bis bu nekk dinañ ñëw indil leen ay waat ci wolof yoo xamante ni dina tax ku nekk rek di mën a jëfandikoo wolof bi te doy jëfandikoo yeneen ba ci yeneen waat ci kàllaama français. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.